Na solo ba tey bu ñu jógee foofu, lii moom day tëjee ko tijji moom.
Waaw.
Leneen li ci des muy kànnaar bi.
Waaw, kànnaar gi moom maa ko génn ngir di ci dimbali ñi nga xam ne seen soxna dañ leen wan ginnaaw, ak ñi nga xam tamit seen borom ko dañ leen wan ginnaaw, ak ñi nga xam ne tamit Yàlla day nattoon ne seen diggante soxna nit a fa jaar yàq ko. Wala ñi ak ki nga xam ne day topp soxna ay at mënu see jot. Waaye nag damaa bàyyi woon di ko defal ñaan ñu di way denc tantewut, ndax dafa doon lu yéeme. Ndax xaw ma lii, gis nga lii nii am na jat yi mu ci jat. Bu ma ko defee ñaari xaj sax ñu toppante moom laa nit ak nit.
Est-ce que
Ngir yéeme gi mu yéeme. Kon loolu def naa ko, defati ko, yàgg kaa def.
Macha Allah.
Te am na ñoo xam ne ñi ngi may woo te ñi ngi may dégg te xam li ma leen wax.
Macha Allah.
Moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam soxna la, mu wan la ginnaaw, mu yàgg ci ñaan te ko ci na la Yàlla dimbali ko jëm téléphone.
Macha Allah.
Bu nu waxtaan bi di woo balaa man 24 heures, bu la neex li nga bëgg mën naa saafara woo.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag moo daan déggoo ko fenn.
Wallaay.
Ci man da nga koy dégg.
Loolu
Xam li nag dafa doon loo xam ne lu yéeme la, ndax genn góor ma ko joxoon. Du ma wax tur yi nag, ku yéeme la. Yàlla nattoo ko ba ma fay dem, fekk naa fa ñu bari dañoo jàppoon ne maanaam ñaan loo ma taxoon a jug, fekk ne man daytal bi moom taxoon a jug.
Macha Allah.
Ma dem waxtaan ak moom, mu am lu ma sant, ma defal ko ko, mu jox ma ko.
Macha Allah.
Ma ñëw toog di ci dimbali doomu aadama yi.
Macha Allah.
Kon nag képp koo xam yaa ngi bitim réew, wala Italie wala France, foo mën a nekk rek ci Sénégal, foo mën a nekk tam ci réew mi, bitim réew, sa soxna wala ginnaaw wala sa borom ko wala ginnaaw, nga yàgg cee ñaan ba yàgg ci résultat ba ñàkk ci yaakaar laa na Yàlla dimbali ko jot ma téléphone.
Ci réew mi.
Na man nag damaa jug ngir doon solution ñi nga xam ne dañ leen a ñaanal te gis ñu liñ bëgg.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ma jug ngir di leen dimbali.
Macha Allah.
Ndax àdduna tamit bu ne ñëpp a yam, ndax ñëpp bokk ñam.
Waaw.
Ndax Sëriñ Tuubaa day faral di wax ne man xaraxal baaba wala lajj wa lajj. Nit ki saa boo fekkee ci bunt bi ubbeeku rek, waxu la nga bàyyi, dañ la toppal beneen bunt ba ko sa bunt dana ubbeeku. Kon nit ki bu yàggee sablu ci wàllum ñaan te gisul résultat, na bàyyi dem ci keneen. Xëy na kooku suñu borom moo dogal ay ndur faju ci moom. Xëy na suñu borom moo dogal ki koy ñaanal xëy na am na loo xam ne da ko mënut, te loolu xëy na moom sëriñ bi du ko xam. Xëy na tamit seen roxal ñoo àndu, loolu lépp da kaa war a bàyyi xel. Te àdduna ñëpp benn leen, dañ rafetal rek. Kon nag ki may dégg te bëgg jëflante ak man, na ñaan Yàlla ayam dana nekk ci man. Bu ci nekkee moom lam bëgg lay saafara.
Wallaay ndeysaan.
Incha Allah, ndax lépp ci Alxuraan laa ko dégg rek, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, làmb ji jeex na, mu nekkoon première édition pour Ama Dia ci drapeau Fallou Ndiaye, ak première édition aussi tamit drapeau Ablaye Diakhaté, mu nekkan Air Afrique ak Bada Guy gi. Ñuy félicité waat Bada Guy gi bu baax a baax, doomu Bawol bi, di encouragé waat ki nga xam ne mooy Air Afrique. Yaakaar naa ne làmb noonu la, waaye di félicité waat Guy gi de bu Kër Massar, di encouragé waat booy yëmbal bu baax a baax, di ko wax ne ko làmb loolu la. Loolu moo nekkoon drapeau Fallou Ndiaye. Mbokk yi, làmb ji jeex na, dinañ cof ci combat bi wax ci, waaye aussi tamit dinañ wax ci combat yi nga xamante bi nii taxaw na dox ci diggante ki nga xam mooy Mbaye Guy gi ak Coens Boy, macha Allah, ak beneen combat bi nga xamante bi nii mën nañ na taxaw na en 99%, mu dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Zarko. Ñuy nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, ku ci mel ni suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy béggee, ah Aliou borom Ramdan Couture, ñu ngi koy béggee, di nuyu suñu waaje ki ñu joxoon lii muy góor yombul tisi, taalibe Sëñ Babacar bi. Kii bii Ousmane Si si Jasineer moo la ko joxoon. Beneen bi ci topp Serigne Saliou Ndiir, ñu ngi koy ziar. Serigne Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra, xam naa ne ma ngay waajal suba. Ñu ngi nuyu góor gi ci ruq bi, borom def ci code, def naa ci code. Maa ngi lay bégee.
Waaw, def si code moom, def si code la góor gi si ruq bee moom loolu. Waaw, mooy yoon. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp. Waaw, di sàkku ñaan si ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, parce que mudu Sénégal ñëpp a ñu bëgg. Billaahi, bu ma ñëwee si stade bi sama xol day sedd. Billaahi, su ma gisee ko siisu rek gis naa ku bëgg. Waaw, loolu mooy àdduna, parce que àdduna man tamit nungul naa leen ko quoi. Mun ñëpp mun leen a neex, mais am nañ droit làmbaloog bu leen neexul sax ñeneen ñi mu neex. Bu ma nee wëpp wëpp féppay leer. Waaw, di leen ko masawoo bu baax, di leen ñaanal tamit, di leen xamal ne ñoom ñoo tax may sonn, parce que ñoom ñi nekk si tribune bi dafa metti. Fee doo añ, doo def dara, bu dóor jotee yow la ñuy dóor, ndox yow lañ koy sànni, lépp lañ koy sànni. Foofu toog naa fa ba tàyyi. Waaw, yenn saa nga bëgg a am dara looy wax si géew bi doo ko mën a wax. Mais boo gisee ay ñoom làmbaloog ñoom Modou Anta, gisoo booy biñ pare kenn ku ne daw si naa ma jaayal booy bi, jaayal booy bi, ñooñu booy yooyu yëpp ma war a jaay. Tey yan client laa war a am? Waaw, wëpp wëpp foo tourné làmb waxal si man.
Am na solo. Booy yëmbal guy gi de, noo gisee grand combat bi?
Ah, Ama Dia de bu dee moo ko jox avance bi moom, wax dëgg Yàlla joxu ko ceeb de.
Dañoo bonte doole nga yaakaar.
Xooñ la ko jox. Yow kii.
Guy gi de.
Kii daan tokoro. Tokoro xam nga ko.
Ah, mbaytin.
Gabaar 2 mañ doon wax naan moo gën a soxor gabaar 1 ba. Kii benn kàccit la ko def, daw jël ko. Mu ne déet, booy bi daw dëbb ko plaqué comme nii. Plaqué forum la, mbot forum la. Kii nopp yi boo ko xoolee rek xam ne mbërëkat bu dem ba toog la.
Guy gi de kii moo fi mbotoon waa ji deuxième pied Ibamar.
Du neexu ñebe bu bëree balaa bëree ti déwén te xam nga ne bu loolu du loolu neexulu làmb. Genre boo yu mel nii dañ leen a war a indi si affaire yi. Kii bu la wonee ginnaaw nga xam ne mbër kaamil la.
Jaajëf.
Te ñeme na ñeme mbër. Mais te booy yu ndaw yi ñuy jël nii di koos combat bi ñuy reculer parce que borom jomon la doon bëreel.
Am na solo, ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax a baax moom guy gi de di encouragé boo yëmbal. Waaye combat xale dafa taxaw, combat bu neex. Maam Cheikh njiital Lamp production taxawal ko muy jinne bu ndaw ak fils de BM mi daanoon fii keroog buuba.
Waaw.
Jinne bu ndaw bu Kër Massar bu gàtt bi.
Waaw, borom Maanaam moo tee ma wax deuxième deux ziga.
Bu soxor bi. Moo mujjee daan Waaw.
Si moom nañuy waxee deux ziga. Ndaama loolu xam naa ko.
Ak yéeme moo mujjee daan ki nga xamante bi ni mooy kii.
Kooku lu ngeen
Tafa Maada moo mujjee daan doomu jàmm gën.
Kooku lu bëre bi gën a jege suuf mu koy gën a arrangé.
Dafa mën a bëre, ndoxtu la am jinne bu ndaw.
Pop pop foo laal xam na ko. Te loolu moo am solo si bëre, mais nag mi ngi bëree booy boo xamante ne.
Fils de BM.
Kooku bu BM Waaw, bu BM Ay ilaaha illallah, asbunallahu.
Ca xabal ba. Yéeme. Ñaaw rek la ëppalee mbëri, mais ak a mën a bëre.
Rafet nga ko ëppale. Mbëri rafet lañ ko ëppale.
Fils de BM.
Rajo Muhammad Rasulullah ni mu leen gën a ñaawee noonu la leen gën a yi moo sa lay gën a booyee nga naan ma fi lan. Non, dafa am mbëri booy yoo xamante ñoo yor gërmi. Am boo yoo xamante ni gararal lañ. Am boo yoo xamante ni moom ay ndambe lañ. Boo si dóor mu taf gémmiñ gi dem génn.
Daw génn.
Wala mu dam ba sa saako ya, nee naa la lii du fi xewi. Boo jawee avance bi plateau ngay toog signature mel ne ku ñuy bëgg a rey.
Waaye fii ci ginnaaw.
Déglu Déglul doo déglu. Mais fii arbitre dina soufflé bàyyi la fa nga déglu 90 minutes. Dara jëy Muhammad Rasulullah.
Fii sa ginnaaw.
90 minutes nga.
Plateau làmb ak moom doo déglu, xanaa xamoo ma man la bu ma la jàppee, waaye fii.
Waaye sama plateau. Doo ko déglu fii.
Fii ci ginnaaw.
Fii lay xoyom xoyomee de biir géew bi léegi ñëpp koy def léegi.
Arbitre day mujj naa leen.
Léegi laam day jeex sax.
Arbitre nan la leen
Ah waay, day mujj na la damay jël xaasu reer bi de.
Bëre leen.
Mbër nag reeram rek la bañ ko ko.
Dafa arbitre sifflé sa kaw laa jëm si, arbitre day mujj naan bëre leen.
Arbitre yi nag daa mel ne arbitre yi tamit dañ leen ëffalaale de. Arbitre day xool ki gën a noyé na ko sëggaat.
Mënoo taxaw bëre. Day jëg saa naa la taxawal bëre.
Parce que yàlla xam nga li gën a neex si nit mooy ñu xam la. Te ngay gërmi. Nit buñ ko xamee ci gërmi, bu gërmi gi feeñee dañ na ñoom àndaloon ñëppay kontaan.
Waaye biir gërmi googu.
Waaw.
Ci la fils de BM war a bëre ak jinne bu ndaw.
Moo yow fii Modou Anta waxa rek bañ si ñëwee ba léegi. Ban mbër nga fi gisee bu wonewul jom?
Yaa ngi jub.
War ki yàlla booy dañuy entraîner normal. Booy dañuy daj dëgg. Booy da nga leen di dóor sax ñu xam ne jël nañ coup te duñu arrière. Booy yëmbal jël na benn coup boo xamante ni dem na ba si wetu saako yi, mais guy gi bu xamoon ne kaawoo na da koy daw song, mais négocier na ko si biir ba zéro waat combat.
Macha Allah.
Te jàmbaar la nag, mais nag xeex ba des na. Modou Anta warul ñëw xàcce bii dem tóore bii. Waaw, loolu tamit nag. Booy jàngal leen booy xeex nag yow booy boromi jom lañ. Booy seen loxo yi di leen si fay xaalis.
Macha Allah.
Booy ku yi leen di dóor nii ngeen di dem alo bu ngeen fayoon seen loxo yi xaalis di garder. Waaw, di esquive.
Di moytu.
Parce que affaire bi da nga koy xool ñeme ko. Mais booy duñ takk gant. Booy indi ñu kocc kocc soo njaabu kinaara marche arrière daal di ñëw commencé contact ñaari contact commencé bës genou bi daal ndox indi booy bi fee mu dew indi ndox mi ñu guux yooyu la ñuy bàyyi wàññi ko bokk.
Ok, am na solo ci biir loolu. Général bu Pikine numéro 2 amagul defet, combat am ak Bébé Bismi taxaw na loolu le 13 avril la ak Ndiaye production. Bébé Bismi defaat na retour de.
Bébé Bismi mu njool. Man dama kaa Ba Siteu bu Ngor daanoon fii te leerut.
Ñaari njool ak général. Waaw.
Ah, gerte mer la fanaan booy boobu bu demee tuuti. Xam boppam. Entraîné. Mot na mbër.
Waaye général bi muy dajet booy bu ndaw la dëkk Pikine njool lool.
Fa mu laal.
Général.
Ku amul defet.
Waaw.
Ah, kooku loo koy xase.
Dara.
Man booy ma yor kàkk lañ def. Booy dama leen a defar de. Xoolal njool mi.
Général wala Bébé Bismi.
Bébé Bismi.
Waaw.
Moom liggéey fay bor moo ko war.
Fay bor wax nga dëgg de.
Bébé Bismi taxawaalu waru la liggéey fay bor. Xoolal bul fàtte ne arène nationale da ngaa perte repère mais ku mën a bëre la.
Fii la daane woon Papa Boy Djiné.
Bu musaana laal soomi yaram bi moo kaare. Feesa gut nag am mbongu la. Mbongu balaa fees borom da siy daj lu ne waaye benn bis lay xëy doon mag di ba doon mag di ba mbongu balaa fees borom daj si lu ne waaye benn mag lay doon di bajantu. Di nga gis fasu mag wuy bajantu. Nga gis fasu ndaw du bajantu. Kee daa yooye gone mais bi mu suuree day koy wane boppam.
Waaye ay général.
Mi ngi passé koo xamee général moom mu ndaw ma danger la, mu mag ma danger la. Yaa ko waxal sa bopp.
Cey général de.
Général yi moom bu yoboo ngeen taf leen ne bu mag bi moom boo ko dóoree ba rasa yi yëngu dootoo ko defeti. Bu ndaw bii amagul defet.
Macha Allah, kooku mooy général bu Pikine. Mbokk yi fi ñuy ñëw mooy combat Coins ak Mbaye Guy gi taxaw na. Xas-xas loo bi bari woon na. Mbaye nee na damaa rëpp Damaa rëpp jóg sa ñaari xarit.
ñaari copain lañ nag. Muhammad Rasulaay sama ñaari
Mbaye nee na damaa rëpp jóg yow ñu door la nga daanu.
Ah.
Sa ñaari xarit.
Mu daan ta loolu kañ la?
Le 20 juillet.
Ñaata weer?
Des na ci Balla Gaye 2 ak Siteu la ñuy bëre, Alburax ko taxawal.
Ambassade rek may leen ko bu ma ñëwaatee xaw ko. Bon yow mbay Yaa ngi doon yor waaye yëpp nga.
Cee sa ñaari xarit.
Wëpp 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 wëpp. Mbay guy gi très jëy Mouhamadou Rasulaay yëpp nga. Mais nag boo concentré woo nga xam ne yow yaa gën a nekk xale. Mais bëre bul xalaat bul jéem. Aller retour la la gën a mànd si bëre.
Coens.
Très jëy Serigne Babacar Sy. Coens buñ doon jour moom mbay guy gi bu ma dul jënd mbay Coens lu ma la waxati bul ko si qualité. Nit dina am ay tolof tolof nag mais du tax mu nekk trophée. Coens bu waxee rek nga xam ne trophée la. Mbay guy gi jomam ak ngorom ma ko indi si làmb. Mais trophée ok daa tribu làmb ba teg ko si loxoom. Seen kër jigéen ñi sax boo leen laalee ñu mboot la. Moom Coens.
Ok, am na solo. Fi ñuy jeexale mooy Sa Thiès ak Zarko taxaw na en 99%. Virgulaat virgulaat. Parce que bëre woon nañ 2011, arbitre sifflé, Sa Thiès dóor Zarko fel ko wër ko ndomb. Sa Thiès def rotation, Zarko daw paquet de tànk mu fàqat ko daan ko. Combat bi bu ma juumul xeeñ na mën na ne taxaw na.
Musul daan Zarko, musul daan Géejawaay nit.
Ah, 50 Cent daan na ko fa.
Moo yow Musul daan Géejawaay nit.
Guy gi daan ko, Sa Thiès daan ko waaye. Mais Zarko ma doon daanu Géejawaay ak Zarko 2022 ba 2025 mii.
Bon question. Gis nga ki mu dal.
Waaw.
Si ki mu dal.
Waaw. Eh Sa Thiès.
Oto mën naa paan moteur bi waaye billaahi taxul organe ya tax paan. Kooku mécanicien ya chauffeur yi laa ko may. Oto mën naa paan moteur waaye taxul organe ya paan. Mais gis nga bis bu moteur bi tàkkee mu xam ne Sa Thiès du ñoom doon bëreel de. Loolu nañ ko bis nga xool. Te nag Zarko mi du ñeex nel bii moom. Sëriñ bi kenn lekkagu ko ne woon naa la Géejawaay lay jeexe. Te yéen daw ngeen la dëgër ñëw si Sa Thiès. Aca sama wax ba de léegi mu ñëw.
Ah, léegi mu ñëw.
La ma leen sëriñ Thiam bii du pour booy sama man la si man la jëm si. Bu dul la de guerre di sawaay.
Mi ngi lay xeeñ.
Tey jii léegi mi ngi xeeñ wala xeeñul?
Ah, xunnu.
Moo yow man yow nag
lamb bu doon ceebu jën nga toog fii xam nga la xew lañ togg ca waañ.
Voilà, moo anta lamb ji buñ soxor xam ne lu ma la si wax boo sullee mu ñëw.
Lay ndeysaan.
Sëriñ Thiam bii sum contre mbay guy gi laa la ko waxoon tey la mbay guy gi amaat combat.
Waaw, nga ne ci
xanaa dëgg neexul. Ma ne ko teg àggul ci la de guerre booy mënuñu koo lekk. Da leen a gën a osé bëre. Ay njiin la leen jàppoo ba tileen jeex tàkk. Tileen moom wax.
Ndakaaru.
Yàlla Ndakaaru moom.
Ay ko taki tël.
Zarko bu wàccee veer yi def nii rek war nañ kaa xàmmee nag dëgg neexul.
Bu ñëwee Ndakaaru ne.
Non, bu ñëwee Ndakaaru ne nii it war nañ kaa xàmmee.
Ada Fass bu doon julli timis ba Zarko ñëw.
Lu mu lekk xam na ko xeeb. Maa la wax loolu Zarko ñoom ñëpp laa la wax de boo leen ragal.
Ada Fass laa wax ci Ada laa ne.
Ada Fass nag naa la xamal ñaar.
Bu doon julli timis ba Zarko ro.
Yow Ada biñ ko defal fii bi ko Zarko defar fii Zarko amul ko mu defaralul. Lim ko daan ñi ngi koy gis. Ada daan na ñoo xamante ni waa ñañ daan Zarko daanu leen.
Maa ngi lay cax Ada bu doon julli timis ba Zarko ne daraas.
Boo moytul mu jaawale ko gee.
Diène Kaïré bu doon julli gee ba Zarko ne daraas.
Mu jaawale ko takkusaan def gee. Barke ah waay ay yow.
Mbay guy gi di julli tisbaar.
Da nga naan bu doon pëndal oto am amul kuy génn. Mba xoo Zarko bu taalan oto am dugg biir Ndakaaru accéléré jaar mbedd mi accéléré jaaraat mbedd mi ku si génn foofu ngay génn waaye bu dee arène nationale moo la mën aller moo la mën retour.
Diène Kaïré bu doon julli tisbaar ba Zarko ne daraas.
Ñoom xoolal ñoom ñëpp laa la wax de.
Diène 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 Diène.
Diène Kaïré moom appétit la appétit am lañ jël. Waaw parce que Diène Kaïré moo si xawoon na nekk foori boo xamante ni daa liir ba pare doog a jël. Diène Kaïré waru woon perte.
Mais bu doon julli ba Zarko ne dara.
Mais espère moom la perte si combat boobu parce que Diène Kaïré boo demee bay xaar Zarko muy def.
Yaa ngi wàcce sama rythme bi waay.
Te mu nekk bërekat.
Combat bi Diène bu doon julli la.
Da ngaa loqati cuqo boo xamante ni jotuñu ko woon décortiquer bu baax mais Diène Kaïré bu demee bay xaar Zarko di def si booy xam ne mag bu defee dootoo def. Moo taxit gis nga ko da ko defal pantal ko ba mu pant ba def ba aval ba def nii mën na ko rey na la wëpp pop pop loolooy fooram mu ne ko kolet sa waay ne bip kee ñëw mu waaw non non non.
Giri nag.
Ah giri moom laa laal rek.
Bu doon julli fajar ba Zarko ne salaamaaleykum.
Giri moom bi muy dem sax biñ ko may morsam bi.
Ah mun ko may
wax ko yow man giri damaa.
De morso bi lan la.
Giri moom fan yëpp mi ngi may wër.
Saf na ba.
Saf na ba noppi.
Kenn du
saf na ba noppi de boo jaaree buntu kër giri wax ko dootoo ko defati. Saf na ba noppi jaaree buntu kër giri wax ko.
Macha allah.
Dootoo ko defati.
Macha allah macha allah mi ngi noonu lamb la kontaan naa ci yow looy tàggoo.
Waaw di ziar ñëpp di masawu ñëpp ñi si daanu nag ay waaw di leen xamal ne lamb moom bu ñëwee marine bi day saf.
Waaw, di ñu xaar ñëpp. Waaw, di gërëm sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra, mi ngi Touba. Waaw, tey mënumaa dem, xam nga rek émission yi ñoo bari. Gis nga ko nii liggéey bi. Waaw, bu liggéey bi ñëwee rek xam nga ne gaan da ngay tënku. Waaye nag sama xol ak sama lépp nga fa. Di nuyu ñoom Jaara, ñoom Bana, ñoom ñëpp ñu ngi si biir affaire bi, ñoom Kalidou tout. Amuñu ku ñu bàyyi, ay rakku maam si rakku sëñ Fallou Seck yëpp nuyu naa leen. Di nuyu diaspora bi bu baax, di ziar ñëpp, di nuyu sama waa Alba. Waaw, xaayaan ku dégg séeréer.
Ayca, xaayan ku dégg séeréer. Mbokk yi, xaar leen ñu léegi ci Walfu TV 21h30 incha allahu rabbi ak Modou Anta ak Lambalogue ak Pape Aline. Jërë ngeen jëf.